Samb, Samb, moi je suis très collante. Nit dangay collante, waaye yow sa jëkkër boo ànd ak moom, bu nit ñu toogee ngay rus, doo téye loxoom. Luy loolu? Et chaise bi na nekk benn chaise, toogal nga dend ak moom. Lu coow rëy rëy, lu xew rëy rëy, demal nga toog ci wetam, téye ba mu dëgër. Des fois nga xaw a jël bopp bi nii, comprendre nga, naan ko xoolal sa fii nii mu ngi weex, yaa ngi dégg, xaw a jonge tuuti toog. Waaye nekk ak sa jëkkër, bu toogee gauche nga toog droite, luy loolu? C'est quoi ça, cette mariage? Sa jëkkër kay waroo cee am complexe kay kii que ce soit. Nañuy waxante dëgg. Lan mooy may ma sama jàmm ak homme sénégalais, affaire kersa ngeen war a jël.
Roro jigéen dans les normes sax, boo toog sax di day sa jëkkër war naa mën a tiim, bu war naa war a mën a tiim ba pare mu laab la. Kersa bi ngeen am seen diggante seen jëkkër yi ngeen di bàyyi.
Yooyu moom dafa salte ay puub.
Moo tax ñu leen di bàyyi rek dem di doxaani ji.
Ah.
Moo tax ñu leen di bàyyi dem di doxaani ji.
Ah, doy na waar de.
War nga mën nekk sax ci douche bi laa la wax de, di puub xeetu puub yu doy waar sax, sa jëkkër moo taxaw laab la. Léegi ñeen ñaar la ki la takk amatul kersa bu fa war a mën a am.
Ngorowaale moom ay odeur, jamais de la Waaye ku yóbbu xale yi seen kër, maa demal nga lijjanti sa bopp ba pare, da ngay maam satu maam nga.
Ñëpp as ne fële ay day dong la. Lan la?
Waaye affaire yi ñëpp ndayam yooyu, affaire odeur yi xasaw yooyu kan moo koy yooyu? Man yooyu man newuma ci. Ooy, am na xale yu góor yoo xam ne buñ duggee duus day mel ni kër gay màbb. Man yooyu man sa yaa sama jonge eggul foofu.
Non, man pas douche Pas man pas dayu ku góor ki de, day yow yow mu jigéen bi laa wax, man waxuma day ku góor ki.
Oo de sama jonge eggul yee Odeur la muy kujje góor ñi.
Anta Samb yow, Anta Samb yow, comme de day dafa may façon noppi ma expliqué la.
Yàlla tere. Déedéet, bàyyi li nga ci bu tee sama xel mi duul. Yooyu koy bokkul ci sëy nag. Man de engagé
En tout cas leen daal xam naa ko daal, dee leen xool seen jëkkër yi bët ak bët. Dee leen ci seen jëkkër yi, bàyyi leen di bari wax naan ay waaw naan. Gis nga kaay ma xamal ne pour ngeen sëy ay dox ay goro la, ay dox ay njëkkër ah ah. Parfois nga gis urul ay ne xale bu rafet mais mënul lal, ñu bokk fa nànk romb ko dem.
Dëgg la.
Barki Seydina, dama ko gis rooroor, man maa ko gis man.
Dëgg la.
Barki salaatul faatiha, parfois nga gis xale bu góor bu rafet, xale bu jigéen bu rafet, jonga ma jekk ba ñu ne ko fa ñuq dem takk keneen.
Dëgg la.
Parce que mënul lal.
Waaw.
Lal bi tamit c'est très important. Bu leen ko fàtte, c'est très important, dafa baax, dafa day jouer bu baax a baax a baax ci sëy, da ciy jouer de.
Bonjour, bonjour.
Dëgg la.
Mais bu ngeen bëggee boole ci taxaw rek di
Bonjour leen. Tey fi ngeen nekk ne, tey fi ngeen nekk dafa baax.
Sangam arrêté.
Wala yii la Maanaam daal jooy nga ci daal ba
Possible.
NBC te nga ma bàyyi taxaw ne man sama duo ak Rox ñëpp ko namm, ñëpp ko bëgg. Nga naan xorom zéro noonu sa faux compte nga mel ni xaal. Boo xefee doo seetaan ci live vidéo, doo déglu, doo seetaan, doo commentaire.
Yow xoolal, bàyyi commentaire Waxtaan bi neex na, baal commentaire yi.
Te nga ne génn ci man.
Fi nga nekkoon baax na. Fi nga nekkoon noonu baax na, continuer foofu.
Du loolu kese moom mooy sëy.
Waaw.
Sëy du question que sama jëkkër nangam, sama jëkkër nii, sama jëkkër naa, et cetera et cetera.
Dëgg la.
Arrêté leen seen loolu.
Dëgg la.
Sëy bi parfois da ciy baax ngeen di xool ndànk, nga am réewoo, nga am da lëf bu kroboto bu am ay xeetu boy ci côté yeeg yaa nga mag sangam, sa jëkkër takk na la ba pare. Foofu gàcce amatu fa. Tat tat dong la.
Dëgg la.
Yow bu demee ba gis sa banga la jëkkër, sa jëkkër war naa mën a gis sa tete mex. Problème amul foofu.
Nga ne
Taal leen lamp yi, taal leen lamp yi te bàyyi jaaxaan prib dip rek ngeen jaaxaan.
Lamp yi Lamp yi.
Moo tax ngeen romb rek di Prib dip ngeen jaaxaan, prib dip ngeen jaaxaan.
Dëgg la. Waa di changer sax di def.
Waaw, da leen changé ay position tuuti, da ciy baax.
Bari Dëgg la, di def. Dëgg la, def ay dogi style.
Góor parfois gis ko takk kay benn jab xale bu jongoma, nga gis ko takk ko jongoma, fekk na saytaane mag ca mbedd ba ab benn rox la wala benn soda samb. Lu garaaw laa leen expliqué.
Dëgg la.
Ngeen bi ngeen wéetee xam bu baax a baax a baax li ñu leen di wax. Arrêté leen seen yi ngeen nekkee te jéem a xool quelques positions yi ngeen acrobate leen, mel leen ne kuy fecc ba bale lan la. Mais prib dip jaaxaan, prib dip jaaxaan, da leen changé tuuti toogaay yi, jëf jël, jëf rek jël.
Waaw. Kii doomaraam la dëgg, mu ngi noonu. Loolu moom da cee am solo. Maanaam jigéen daal, boo bëggee dégg dëgg, yaa ngi dégg, reewantul ci sa kanamu jëkkër nga duu.
Yaa ngi dégg, ngay chercher li nga xamante ne vice am la, li nga xamante ne moom la gën a bëgg, li nga xamante ne vice nag moom, pour xam vice góor moom, loolu dafa laaj liggéey bu rëy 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 rëy, parce que seen vice yi neexut a xam. Mën nga sëy ak ñoom te doo xam seen vice, parce que peut-être takk nañ la, dunduñu ak yow loolu, peut-être rus nañ koo dund ak yow, wala dañuy bañ a xëy rek. Xam nga tamit xale jigéenu sénégalais yi tamit, de un, dañoo xaw a gaaw a choqué woog na ci cadre lal foofu ay choqué amu fa, dañoo gaaw a choqué wu. Ah, man de kii, man de na man, non non, bul choqué wu, yow jéema la fexe xam rek sa vice waay. Looloo waral xale yu góor yu bari dañuy takk, mais ki ñu takk du xam seen vice, dañ koy bàyyi. Merci beaucoup. Communication dafa am, communication dafa am ci relation. Maa ngi gis ngeen di wax ci diggante Fatel ak Ngaaka. Loolu dafa doon ñoom dañuy dund comme américain yi, mais loolu c'est très dangereux nga dund ko Sénégal. Mooy relation yooyu nga xam ne xaw ma relation libre la, loolu doo ko def ak góoru sénégalais parce que xamuñu loolu. Gis naa nag nit ñi ñu ngi commencé naan waa lii waru koo nangu nangam sangam ne na nii. Ñoom peut-être relation libre la ñuy jéem a liberté la xaw ma.
Mais Rox, relation libre boobu américain yi ñoo cosaanu américain yi la.
Waa ñoom nag moom la ñuy jéem a
Ñun sénégalais yi buñ ko relation libre boobu.
Xam nga da ngeen di juum. Bu leen dégg Fatel wax loolu rek ngeen yaakaar ne loolu lay
génn kii génn kële non loolu amu fi de.
Bu leen yaakaar ne loolu lay dund de.
Ma ne nañu bàyyi américain yi ñuy roy relation libre yooyu, loolooy lan naa génn kii génn kii, loolu la rek. Ah, lan la?
Non, c'est non, c'est que Non, c'est que loolu xam nga la moo tax mu dangereux.
Lan mooy relation libre?
Loolu kenn waru ko. Man comprendre naa ñoom fi ñuy waxee de, parce que man maa ngi vivre Europe, man comprendre naa bu baax a baax. Peut-être yenn sénégalais yi la choqué, mais man choqué wu ma, parce que loolu dafa ça existe bien même fii nii. Yooyu noonu dafa man yooyu mës naa koo jéem a essayer. Am na ko mës a ñëw genre truc yooyu, may génn ak moom et tout, ma jékki saa ne ko kaay ma may la sama benn xarit, di jéem a essayer. Am yooyu tam peut-être ay genre test la, xool ndax yow sa waay dina dem dox wala am na fitu bàyyi la. Li nekk ci biir daal bari na et tout, mais c'est très dangereux parce que xam nga lu tax infection yi bari na. Ngay sëy ak góor goo xam ne rek la wut, day dem di capp feneen ak feneen, mën na la indil musiba naaru laay, parce que maladie yi dafa bari. Te tey jii xale yu jigéen ñu bari am nañ musiba, am nañ ay infection, góor a leen ko wàll. Nañ waxante dëgg, parce que tey munoo yor sa jabar mu yem ci yow te yow yamoo ci moom, loolu mënta nekk, c'est impossible. Loolu jarul sañu di ko jouer. Man loolu duma ko nangul kii que ce soit.
Waaye loolu du vie sax relation libre du vie trop.
Sida bi bari na te xale yu góor
Loolu yëpp loolu daanaka moom prostitution ñoo yem.
Man Yéen a gëm loolu, yéen a ko gëm, mais man góoma loolu man.
Daanaka
Bu leen dégg li Fatel wax rek ngeen yaakaar loolu lay dund. Parfois mën na nekk da koy wax noonu rek pour neexal jotaay. Kan mooy nangu sa jëkkër relation libre boobu noonu? Kan moo koy nangu? Kale ñu waxante dëgg. Ay dégg ngeen loolu rek comme ko tax a samp de sa ndey ba ngay xoolee benn bët dem leen.
Di ko jéem a Relation libre moom musiba kes képp la nar a andi Sénégal bu yow. Loolu américains yi ñoo ko xam, gën leen ci ngeen ne. Xaw ma ban góor mooy nangu nekk.
Non c'est mais Waaw, ñëwal Alaaji Moodu Boolu, ñëwal. Non, man moom wax dëgg Yàlla.
Ñëwal sama waay. Tey fi ngeen nekk dafa baax, mais ñëwal. Ñëwal.
Waaw Man Waa man gëw ma ne mu ngi souffre, parce que man li ma leen wax ne leen peut-être ci benn côté lay souffrir, mooy wàllu tuut tànk bi nga xamante ne suñu borom mayagu ko ko, et en plus acharnement bi ci TikTok bi ak réseaux sociaux yi ak niñ koy, peut-être loolu mën na koo def problème wala ci li muy souffre.
Ñëwal.
Kon loolu la. Yàgg naa leen wax ne leen couple yi ngeen di gis fii, couple influenceuse yeeg TikTok yeeg yépp yaa problème. Te moom doomu dund ko de, ñi koy dund bari na de. Moo tax man leen def leen très attention, yéen jabaru waykat yeeg jabaru artiste yeeg jabar yépp, ndax gis nga fa bu bari ci boppam moo baaxul. Parce que tey munoo ne dangaa yor sa jabar dem sa benn tournée. Ah, xanaa xamoo artiste bu ñu demee tournée dañ koy dëbb ba mokk dem sa tournée foo romb waa nga dugal sa waa Waa nga dugal sa hôtel, nga dugal te ba pare la plupart utiliser condom, xam nga ñu koy waxee ci français, mooy protect.
Normal. Tournée bu ñu dem am na xale bu jigéen bi, am na xale bu jigéen bu leen di leen di xaar hôtel fu ñu dal.
Bugguñu di sol kawas, ñu ci bëri bugguñu di sol ay kawas, du ñu bëgg di fagaru, dañuy bëgg yàpp ak yàpp. Nañ waxante dëgg, ñoom affaire cadre sexe yi, ñoom risque bu leen ci mën a fekk ñoom nañ jël.
Mais nag jigéen tam boo sëyee da ngay am sa fulla de, parce que man du ma ñëw jël nit ba di la ba tey jii bëgg la ba tey nga may indil jàngoro, duma ko nangu. Prostate bi mu ngi def ay revanche. Feebaru comme jigéen ni muy amee infection, góor ñi dañuy amee infection noonu. Soppis bi des fois da ngay gis góor goo xamante ne kanamam da koy jàpp di wokk, mu am ay tipp tipp, am futt. Des fois nga gis xale bu góor boo xamante ne bu daanoo, macha Allah, sperme bi mel ni tubaarikàlla gàllu xale, vraiment ànd ak odeur boo xam ne maara day taali. Loolu noonu nekkul lu normal, nekkul lu normal. Loolu noonu infection la. Ah, loolu noonu infection la. Am na yenn tubaarikàlla, ah, sperme yoo xamante ne macha Allah, loolu mel ni wàccu xale mbaa yolom na yolom goo xam ne comme zéric. Loolu noonu c'est pas normal, loolu c'est pas normal. Infection yi bari na, dëgg la, du jeex du xaaj, bari na de. Léegi nag yow miy jigéen, yow yaa am sa fulla, am sa fayda. Kenn newut sax na yem ci yow, mais au moins nga protéger wu. Même boo mënta yem ci sa jabar, na nga protéger wu. Dëgg la, nga protéger wu au moins, parce que liy dale léegi kenn xamu ko. Mais yow nga bàyyi sa jabar sa kër, nekk ci dëkk bi di taxawaalu, di taxawaalu. Xale yi Europe yi nga xam ne xale wesh wesh yi nga xam ne ñu ci bëri buñ xëyee duñ sangu, maquillage dañuy def. Waaw, xale wes wes yi ñu ci bëri duñ laal ndox, ay 2 at duñ laal ndox. Buñ xëyee dañuy jël tubaarikàlla puudaru Fenty, Fenty Beauté Rihanna bi, moom la ñuy def fond de teint. Bu ñu paree laal poudre mag bi tay ko, bu ñu paree jël lu weex tàll daal di koy teg ci seen kii, def kii bi, daal di def kii, sol daal yu tilim. Waaw, ci buntu hôtel yi la ñuy nekk. Artiste bu ñëw ñu ñëw nekk ci buntu hôtel yi di rang. Waaw, kenn xamul. Kon nag arrêté leen loolu. Infidélité moom kenn mënu leen koo tere, ndax jamono ji réew mi yëngu na, ku newut ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Dañuy nekk ak yow ba mu yàgg nga sàppi leen. Bu doon sax dañ lay jënde ku ko jar nga mën a wax, mais ay dof lañ lay jëndee, ay manquant kukan, ay xale yu tilim. Man gis naa ku bàyyi jabaram ju jongama jekk bee dem jëndee ko xale bu mel ni kolosaar. Te ba pare xale yu góor yi ay visu kolosaar lañ am, ay visu xale yu tilim, ay visu xale yu tekkiwul dara. Yow di nga bàyyi sa jabar mu jekk siwlise, nga takke ko fa nga ko war a takke mu mel. Xanaa boo koy jënd sax nga jënde ko ko sax lu ko jar, mais dañ la dul jëndee lu ko jar, parce que xale bi day vulgaire, xale bi day def les positions de l'heure, day nekk sadomaso. Te ñoom ñëpp a am vice, ay vice brutal lañ am, ay menotté yu yaa ngi dégg yu bon yooyu, ay ku leen di dóor, ay ku leen di raamal, genre truc yooyu. Te xam nañ ne yooyu seen jabar yi duñ ko nangu. Waa ba pare dañuy bëgg ku ñuy maltraité. Am na xale yu góor yoo xam ne barke alxuraanu karim dañuy tiim jigéen nii xoola di saw ci kawam. Xam nga vice yooyu, xam nga ne sa jabar moos du la ko nangul. Waa am.
Sawal.
Dëgg la. Waa am na ñoo Am na ñoo xam dañ naan la saw ma.
Yow si bopp la ñuy sawloo, dégg nga? Doomaraam lañ.
Dëgg la. Xam nga loolu tey doo jàkkaarloo sa jabar di ko wax, te pourtant
Ba pare ñu doog nag.
Vice yooyu la ñu am, ay doom raam lañ li loolu sooda. Xam nga loolu tey yeboo sa jabar ba jàkkaarloog moom. Lan luy loolu?
Mënutoo wax.
Romb na Ah, yow bàyyi ma, réew mi fépp lan la.
Rey naa la ba pare. La Sawal suma jëkkër seen ndey.
Yéen kon da ngeen a neex. Waaw, baax na. Xanaa xamoo yéen a ngi toog de, mais seen jëkkër yi ñu ngi leen di takk di leen raamloo fee ci buntu néeg bi ba fële, ñëwal nga raam. Ñuy raam nii di ñëw.
Ñaanal
Nga naan ko wàlleeli Muhammad, walaali Muhammad, mu naan hën. Nga naan ko jaa, mu naan hën.
Sa kay
Makka jaa, hën. Di raamloo seen jëkkër yi nii normal. Te xale bu góor bu ma ci moytu ba ma raamloo sa ndey ne la kaay nga raam, ñëwal nga raam nii. Laaxi di leen raamloo nii, nga gis paa bu ne dung tubaari kàll ay am ay kii yëg yépp. Waaw, xam nga ne tey jii yow sa jëkkër xale bu ndaw jàpp ko di ko ruux, xam nga ne l'heure est très grave. Ah, yooyu tamit Jëkkër nekk kilifa gu mag, xale bu ndaw jël ko di ko ah, yooyu tamit jommi waaw.
Ay ruxuma ay xoolal mooy su ko tëbbul mooy caafi fi ñuy nekk noonu.
Ah.
Ay raayal.
Rafetal ko, rafetal ko, dañ koy dagg de, rafetal ko. Ah, yaa ngi maam, xam nga boo tàllal ñi ko nii fukki piis woddu la, da ngay gën a tàng. Doo ma raam nga, xam naa la ay bal ngay wax.
Ruxma.
Rafetal ko rek. Ah, mu ngi noonu de.
Ruxma. Naa la ay ruxma.
Parce que Serigne Touba Mbacke ak yor yat nii ak di leen tëgg.
Mais dafa am sax nag ku nekk ak service. Service dafa salte, am na ñoo xamante ne dañuy bëgg di gis góor ak jigéen. Ñoom ñu toog di seetaan ci seen jëkkër yi ba tey.
Dëgg la.
Ci seen jëkkër yi ba tey.
Am na ñoo xam ne sax ay biisu saaga sax lañ yor.
Barke Seydina xam ñoo dañuy bëgg Plus jamais yi la bëgg dul kat nga.
Dëgg la, fleur à jamais.
Daf ci am ñoo xamante ne barke Seydina xam ci seen i jëkkër ba tey dañuy bëgg di gis ñaari jigéen seen bis la, dañuy bëgg di gis góor ak jigéen seen bis la ba tey ñoom seen i jëkkër yéen.
Non, loolu moom tous pas la.
Bis yi moo salte.
Non, loolu moom nekkul vice bu baax, loolu mooy tous pas.
Ku ci nekk ak sa bisu salte bi nga am, mais nga gis parfois góor ba am jabar ju rafet, mais maanaam position yi muy bëgg jabar ji moo ko dul def. Est-ce que comprendre?
Ah.
Parce que da ngeen di gis ñoo xam ne dañoo rafet, mais problème mu lal lañu am, problème mu lal. Barke salaatul fatiha. Wala ñu salte, wala seen tete mbex yi maanaam duñ ko jël bañ ca war a jël. Am na góor ñoo xamante ne bëgguñu ay tete mbex yi forox ah, dañuy daw yow, dañuy dem. Nit mën nga mel nu ne ci àddina, mën nga mel nu ne ci àddina, mën nga nekk sax uurul ay ni, mais le fait que mënoo lal rek, sa jëkkër mën na la daw. Bu ñëwee bonjour chérie, def na la câlin, dem na, dem na, dem na, da dem di xool ci keneen koo xamante ne mën na lal la ba yow. Mais bu ñu nee prix dip ngeen jaaxaan. Yéen du ngeen foo seen jëkkër yi, yéen du ngeen foo seen jëkkër yi, yéen du ngeen kas-kas ak seen jëkkër yi. Yéen pour yéen waañ ba pour togg kasa la, parfois mën na faa yëf yi war na faa war a mën a amee nag. Fa la war a mën a commencé ca waañ ba, jàpp ca laal, jàpp ca saal ba, parfois sax ci couloir ba, ca jardin ba, ça dépend pour ñu bañ a daw. Mais néeg bi rek parfois ça étouffe hein, c'est conseil, parfois ça étouffe. Kii daa marié kooku sa tourné wu ci yaayu faama aar topp sa aar ma topp sama bii. Yaa ngi dégg bu leen ki jëm a proxlu ay lu tax nga tas ak est-ce que am nga jëkkër ak nangam. Sëy naa ñaari yoon, deux fois, xanaa maa am branlo du taxa booy ma doomara.
Déggoo, xoolal, déggoo li ma la wax tey jii nii. Am na ci tey xale yu góor yoo xam ne tubaarikàlla balaa ñoo egg taare dañuy saaga saaga ndeyu ñaaw. Yaa ngi dégg, mu ngi noonu. Loolu lépp ci ay xeetu vice la. Waaw, yooyu yëpp ci vice daal bari na. Réew mi yëngu na, seen jëkkër yi am nañ ay vice. Tubaarikàlla macha allah, sëy yu bari ngi tas te loolu la da ngeen a xamul seen vice su jëkkër yi. Jigéen daal booy sëy ak sa jëkkër te da ngeen sëy ngeen nekk ay jeune, mais mënoo nekk xale. Non, non, loolu moom baaxul moom ay.
Waaw, fleur à jamais sama waa ji. Tubaarkàlla.
Fleur à jamais suñu waa ji.
Man ku ma tey de ku ma teral ma bag ma sifal la tey moom. Damaa toog rek pour tey moom ku ma defal teraanga ma yuuxu ca kaw.
Teraanga rek, waaw.
Waaw.
Yaa ko moom.
Maa ngi fleur à jamais sama waa ji, nga mën mokkal maîtriser loo bëgg a dégg.
Âge nag sama xarit bu yàgg ba waaye yaayu faama aar.
Waaw kay. Sama modérateur bu mag bu kii boobu nga yow.
Ku la toog yaayu faama Yow mii benn meer nga rek, leer na ma ne bu mën a duul nekk ci TikTok bi dugg ci vie privée jàmbur yi. Ñu nekk ñu pour dugg ci vie privée jàmbur yi. Live bi du pour loolu, pour waxtaan la. Boobu ba tey yaa ngi insister ci sëyu jàmbur beeg ci ay ëmbam yu yàqu. Suñu gat new ci. Bàyyi leen bu ngeen ñëwee fekk ni ñu nekk ci benn débat, ngeen bëgg leen détourner di wax ci yeneen. Fii ay jëwkat nekkuñu fi, ay duulkat newuñu fi. Yaa ngi may dégg? Yow yaayu faama aar te dama ne aar bi amoo ci dara. Ay duulkat nga ah, ay duulkat nga yow, duulkat nga ah. Yaa ngi insisté boo fi bindaatee li yàqul barki Serigne Babacar dama lay bloqué.
Non, non. Déedéet.
Lu leer laa lay wax parce que yow duulkat nga ah. Mais kii boobu ba tey mi ngi insisté ci yomb jàmbur ba yàqu lu suñu yoon yow.
Non, non. Xoolal.
Bëgg ñu dugal.
Non. Xoolal bu ko waxaat.
Yow kenn xamuloo ñun buñ ci waxee ñun la ñuy yóbbu. Bu ko fi bindatee ah, dulkat bi.
Dëgg la, ajaratu Sooda Samb kam daawun. Léegi xoolal, man moom Fatel, wax dëgg yàlla yonent bi, je l'estime beaucoup vraiment, te nag yàlla na ko yàlla may ay tuut tànk et tout. Mais nag wax dëgg yàlla yonent bi, man li mu expliqué noonu man comprendre naa de, xam naa fi muy waxee, mais day naqari pour sénégalais yi comme pour fi ñuy waxee. Mais man d'accorduma tey Naan sama jëkkër demal nga jël booy bee wala demal nga jël ki, parce que infection yi bari na. Te léegi Sénégal xale yu jigéen yi feebar bari na de, parce que booy xool annonce yi nga xamante ne dañ koy def léegi, xale yu jigéen yu bari dañoo feebar te duñ dem hôpital. Ñi feebar nekk ci kër yi te déclaré wuñu ñoo ëpp ñi feebar nekk hôpital. Xaw ma ndax xam ngeen lool wala xamoo leen ko. Billaahi wallaahi, ñi feebar te nekk ci kër yi te demuñu déclaré wu ñoo ëpp ñi nekk hôpital. Parce que ñun ñi nekk fii Europe sax, Yàlla sax may nañu benn chance bi, ndax fii mënoo fee feebar làqatu si kër, mënta ne, c'est impossible. Fii boo toogee lu yàgg sa dem hôpital, dañ lay yónnee lettre ne la yow kat da nga gëj a ñëw, est-ce que doo ñëw nga def bilan, est-ce que, parce que fii noonu la. Mais wax dëgg Yàlla yonent bi, yéen ñor seen jëkkër yi, def leen très attention, dee leen xool seen jëkkër yi fi ñuy dugg, parce que du loolu. Même bu fekkee mënta toog sax yem ci yow, ngala nay protéger wu, nay protéger wu, parce que àq tollu ni nga fekk yow jigéen fekk ko biir kër ndeyam ak baayam takk ko. Ku ne xam na ne jigéenu sénégalais nga teg ko fa nga ko war a teg, mu toog di la muñal, nga xañ ko lépp ba pare, yow ngay wiññee ko, yow ngay xooli leneen. Hépatite B bi bari na, infection bi bari na, ne tulleeg màlle dëkk boo xamante ne ku la njëkk a yeew ne la sàngal say taat, c'est risqué, c'est très risqué. Moo tax ku ci nekk balaa ngaa takkante kii que ce soit, dem leen ngeen def bilan ba pare, na dem def test xool ndax amul beneen benn feebar. Yoo tam demal nga def test bu ko après ngeen dem ngeen takkante. Waaw, parce que man lii ma gis moom, vraiment je suis choquée. Léegi da ngay gis sax koo xamante ne day takk jabar nii léegi, après un an mu takkaat ñaareel. Xale yu góor yi daal léegi jigéen moom moo nekk seen projet, man comprendre ma. Léegi da ngay gis sax nit xemmem la nii rek, takk la rek, takk la nii rek pour bëgg la tëdde, après da lay fase nga dem, parce que xemmem moon na la takk de. Xoola takk yi nii nga fi dégg ni takku un mois yi du nekkul amour de, xemmem la. Maanaam gis rox rek tubaarikàlla muy def ay robbam, nga gis ay poojam mu liis, amul gaal amul dara, jekk be sëy ba tas tëj tubaarikàlla nday njaay mbayam, nga ni kii daal xaaral ma investir ci moom rek pour xam lim woddoo. Nga ñëw ñu takk la, nga woote mariage ne takk, après un mois ñu fase la, 2 mois. Kooku dalaa xemme moom, dafa ñëw pour tëdde la rek, après dem yoonam. Parce que dafa am ñoo xam ne duñu moy, day am am na de. Te léegi xaaju xale yu góoru Sénégal yu bari duñu moy, da leen di jaral ñoom ñu takk la, yow nga lew leen yow ci diine, ñu tëdd ak yow liñ soxla, tëdd ak yow, buñ paree bàyyi la. Looloo xew léegi ci réew mi.
Nag Yàlla boo sëy ba tas, seyaat ba tas, xam nga ñun nii mën nañ ñoo may ci biir nekk comme ñun suñu genre gi dañuy ñëw léegi léegi takk la.
Mën nañu may ci biir
benn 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 kii dañuy benn xutba dañuy xutba rek nga nekk seen jabar.
Ah ok.
Ñu jeexal seen mission pare pare xëy fasal, loolu moo fi nekk ah.
Loolu la, dëgg la, parce que takk suuf yi nii yëpp ngay gis, takk suuf existé wul de, xemmem la, xemmem kese la. Léegi nag buñ la xemmemee nag ba takk la nag, seen xaalis moom dañ koy encaissé, du ñu la wàcc benn yoon, dañ lay tëdde ba nga nagam. Buñ la tëddee ba nga nagam, buñ paree nag ñu bàyyi la nag. Bu ko defee nga naan sëy ba tas naag nangam. Xanaa xamoo couple yi fi gaaw a tas yu ci bëri, ku góor ki moom mooy bàyyi, ku góor kay bàyyi de, wala ku jigéen ki day toog ba mu yàgg day jékki saay, gisatoo ko, déggatoo ko. Xam nga góor moom boo ko gisatul déggatoo ko, xam nga ne kon kookoo la bàyyi, yow bàyyi woo ko. Noonu lay demee de, ku góor ki mooy dem. Bu ko defee nga ne ah man moom bàyyi naa ndax jikko yi ma gis ci moom fe contraire bi la. Parce que nit boo ko takkee nga toog plus de un mois gisoo ko, yónneewul location, yónneewul dépense, yónneewul dara, kooku kay bàyyi na la, bàyyi na la. Je pense que peut-être daa jum ci communication, vraiment mënoon na ko. Ah, en tout cas daal bu ñu leen invité nii tamit, vraiment man je ne suis pas d'accord que bu ñu la invité mën nga wax, mais nit tam da ngay am looy desal, parce que wax bi mu wax nii mën na yëngal sa yëm de, ndax jëkkëram yaruwul. Ah, mën na yëngal sëyam de, mën na yëngal sëyam. Nit boo toogee ci plateau da ngay xam li ngay wax. Nit ki mën nga wax, mais bul wax lépp. Waaw, waxal yow li nga bëgg a wax rek, mais am na loo xam ne danga koy denc pour yow sa bopp. Waaw, parce que tey xam naa ne jëkkëram tam bu ko déggee tam du ko neex. Xam naa ne jour bi mu ñibbee kër ga tàng na. Ki nee na c'est pas la première fois.
Nekkul cri de cœur. Ah, mën naa nekk de. Rox kat day wax ci say influence yi ngeen naan Rox dafa soxor, benn mère bu lax la rek, mère bu tojotoo bu kenn takkul. Man de sama mère bu tojotoo bi, man je suis fière de moi. Parce que man daal xam naa ne man moom man naxuma sama bopp. Parce que Rox il aime Rox. Man sama jëm bopp man damaa bëgg sama, mu ngi noonu. Rox il aime Rox, mu ngi noonu. Waaw, te xam naa ne rëccu ma ko benn yoon. Man awma benn stress. Man ku doxaan ak ku jàddu koñ laa yemale. Man tooguma fi di xalaat kenn wala may toog naan kii fan la nekk, kii guddee na, lu tax wàccul. Sama saram nday nekku si loolu. Man sama yoon nekku ci. Je vis ma vie, am naa lu ma doy. Sama ñaari doom yi, seen éducation bii moom moo ma intéressé. Lu waay def sama yoon nekku ci. Man am naa jot toog fi naan maa ngi contrôler ay ponkal, ponkalu magum jëmm, ponkal mu dem ba dikk, xam cu xam caa xam carara, war a concentré wu ci sama bopp, concentré wu ci sama vie, naan damay xool ci lu mu nekk, yàgg na, fan la nekk. Luy loolu? Wax dëgg de, ay dragon lañ, ñàkk nañ ngor. Buñ la bëggee toroxal dañ lay toroxal, buñ la bëggee tëggal dañ lay tëggal. Kenn newul bu kenn am jëkkër, kenn généralisé wul, mais ci li ngeen di dugg da ngeen koy càmbar ba daj ko. Parce que man sëy yi ma fi gis yu ci bëri ay fen da koo lal. Boo waxee nag ñu naan da nga soxor. Fii ku bëgg a sëy sëy bangala c'est versé waa. Xanaa xamoo leen jëkkër ni moom moo gën a yomb surtout.
Dëgg dëgg, xale yaa ngi souffrir de, naw la dof, xale yaa ngi souffrir de, dañoo bëgg
Déggoo li ma la wax, fii laa ñëw def alerte.
Xale yaa ngi bëgg a dee.
Ñu naan ma mère bu tojotoo bi.
Xale yaa ngi bëgg a dee. Baax na.
Ah, man kat damay wax, bu waxee ñu naan mère bu tojotoo bi. Man kaay, man ma wax leen leen tey. Man ku ne xam man aw ma ay problème mu sëy de. Barki Seydina Muhammad, man ñi ma bëgg bari na de, lu leer laa leen di wax nii. Mais c'est que xam nga lan mooy sama problème? Man damaa am loo xam ne dama koo dugal ci sama bopp, mooy sama éducation doom yi, moom moo ma yar. Xaw ma ki may jël di ko fi dugal ndax samay doom dinañ ko accepter. Xaw ma ndax sama doom yi ci liberté gi ñu nekk, bu ma fi indee keneen ku leen troisièmeal, est-ce que loolu du am lu mu yàq maanaam ci seen jàng? Est-ce que du doon souffrance ci ñoom? Man avant tout samay doom, wax dëgg Yàlla, dama leen di gunge ba ñu dëgër, ba ma xam ne ñii xaw nañoo dëgër. Après man lu may def man ma def ko. Sëy nag gaa baax na, jaamu Yàlla la et tout, j'ai compris. Mais loolu man sama kii la, sama opinion la, sama manong la, comprendre ma. Parce que fenante bi dafa bari, naxante bi dafa bari. Te man ñi ngeen may gisee, je suis très sincère à l'amour. Man dama Hast du heute nicht gearbeitet? Nein, ich hab frei heute. Man dama sincère envers l'amour. Man munuma tricher. Mbaraan Sénégal laa ko doon defee, ndax man bi may mbaraan Sénégal sama doole bariwul woon. Doon naa mbaraan génn kenn ne ko jëndal ma ravitaillement. Waaw, man maa nekk xale bu jigéen bi nga xam ne ay meew Vitale, meew l'écran, man bu ne la meew l'écran, potu beurre Zadida ak suukar. Boo ko jëndee pare, ma xamee ne yow mii sa niveau kii na, ma yokk ci saaku ceeb ak keesu niinal. Parce que boobu jamono neexul te sama yaay soxla woon na ko. Man ay ceeb laa doon mbaraan, ay dëwlin, ay jën. Marché jën amoon naa fa far, seeraas amoon naa fa far. Damay dem seeraas, bu ma demee am yàpp gratuit, am jën gratuit. Man genre enfant yooyu man laa def. Mais nag wax dëgg Yàlla, bi ma demee ba Yàlla may lu ma ko jëndee, je suis vrai. En cadre de l'amour nii mënuma cee tricher. Je suis très sincère envers l'amour. Waa léegi sama jàmm ji ma nekk nii, duma ci dugal cadre yoo xam ne jox la confiance fii nga jël sama xol bi fooy ko yóbbu samay wax. Te man wéruma, dama am ay tension, bëgguma dérangement ci sama vie, moo tax ma toog jàpp sama ñaambur. Parce que man duma dugge ak demi mesure. Je suis très sincère envers l'amour. Non, non, dañuy waxante dëgg rek. Parce que tey déjà boo xasee ba commencé bëggante rek, dugg nga ci coono. Ndax yow yaa ngi bëgg a xam, yow yaa ngi to yow déjà waa ji bu ñëwee incarné la rek, coono dugg na. Parce que yaa ngi commencé xel ñaar, est-ce que bëgg na ma, waa bëgguma. Appel yi lu ci wàññeeku nga commencé xalaat, waa kii lu tax tey woowu ma, waa kii, waa man nag yooyu laa mënta booleeg ak samay souci ak samay problème mu bopp ak samay problème mu doom. Di toog di waa kii lu tax tey ñëwu fi, li kii lu tax de, vraiment c'est ça. Kenn newul bu leen sëy, mais càmbar leen ba daj ci ban genre góor ngeen di dugg, kan ngeen amal affaire, kii kan la, ndax am na seen yërmande, ndax accepté na seen doom yi. Xam nga ki nga xam ne amul doom, musul sëy, musul def dara, kooku tey pour mu am dina yomb. Mais ñun suñu kaa, ñun ñuy sëy ba tas, suñu kaa Dafa critique. Parce que boo xasee ba sëy ba am ay doom, pour nga sëyaat, est-ce que kii ñëw di la bëgg, est-ce que dina accepter nag say doom? Fii jigéen ñu bari ñu ngi am jëkkër te seen jëkkër yi bëggu ñoo gis seen doom yi. Am na ñu koy dund. Am na ñoo xam seen propre jëkkër ñu ngi dund loolu, bëgguñu seen doom yi, rayante la entre xale bi ak seen jëkkër tout le temps, rayante bu metti ci kër gi. Doom ji waaw, génnal suñu kër, nana nii nana naa papa, sa doom yi amuñu respect, coono. Waa léegi balaa ngaa dugg ci problème yooyu, est-ce que kon doo toog nga xaar? Toogal nga xam ci kan ngay dugg, ci ban genre ngay dugg. Lii rek la, lii dong la. Souffrance bi bari na de, te waxoon naa leen ko, nee naa leen revanche bi day gën a yokk. Te am naa temps yi bu ma ci xaw a observé, am naa yenn yu ma ci xaw a observé nii rek, mais duma wax. Nañ dem rek ba ci kanam, dëkk bi dina gën a yëngu. Te waxoon naa leen ko, xale yi waxaguñ de, xale yi dinañ génn wax ay bal. Mais yéen yéen a ko indil seen bopp, parce que da ngeen di toog wane ne tout va bien et ça ne va pas. Xanaa xamoo ku nekkul ci jàmm.
Va très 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 mal.
Ku nekkul ci jàmm.
Mal. Rien ne va, rien ne va bien.
Dëgg la.
Tey na ko yóbbee seen bopp, parce que da ngeen a bëgg kaay leen xool ma, ku kaay leen xool ma, voyez-moi de le bonheur de ça, alors qu'il y a pas de bonheur de qui tienne.
Dafa am ku posé benn question fii, Soda.
Ñëpp ñëpp.
Soda, dafa am ku posé question, nee na lan moo waral loolu, parce que ñoom, parce que àndu fenante la, àndu virtuel la. Parce que ànd virtuel, dama leen di wax tey, xam nga tey ñi nga xam ne dañoo làqatu, xam nga tey am na ñoo xam ne nekkuñu ci nee naa leen xale yi sëy normal nekkuñu virtuel. Xale yi am sëy yu neex yi, cadeau yi di dàqe, voyage yi di dàqe, ñu am sëy yu neex ba màgg, xoolal yu yëkkati ay 10 millions, demal nga def nga commerce, xoolal nekkuñu virtuel, ñu ngi koy rukk ci suuf ba mu nooy, te sont très intelligentes, ñu ngi sëy seen sëy di. Mais la plupart sëyu virtuel yi, lan moo tax muy am problème? Ay fen da koy lal ba pare day am naxante. Tey da ngay gis ku mel ni cadre kenn, benn waxkat wax ci sëy bi loo xamante ne tey léegi yéen da ngeen di bàyyi kooku xel. Même bu sëy bi amee problème, du ngeen bëgg seen noon yi wala ñi nga xam ne ci tubaab bi leen toog di xaar ne pour ngeen reetaan, ñeen du ngeen leen bëgg a wan ne yaa problème. Da ngeen di toog pour wan ne lépp is ok, mu ngi baax, lépp ngi non, non, ça ne va pas. Parce que nit ki nag boo demee ba ci yow ci sa wàllu vie nga di ci sóor doomu aadama, même ça ne va pas, nga ne nit ki kon loolu nekkatul. Déedéet, man sama dund sóoruma ci qui que ce soit. Si ça va, ok, si ça ne va pas, tchuss, auf Wiedersehen, damay dem sama yoon. Parce que yow ki ngay sóor mu ngi dund dundam, ki ngay sóor xamoo moom lan lay dund. Nit ñi ngeen di sóor noonu, xamoo leen ñoom ci yenn condition de vie la ñu nekk. Loolooy waral, parce que ñoom dañuy def seen xel ne ñu bari bëgguñu seen diggante. Dama lay wanal tey ne la couple virtuel TikTok yi yeeg Senabak genre truc yooyu, ñoom déjà dañuy wutal seen bopp noonu ci biir sëy bi. Dañuy wan ne kii ñii kat bëgguñu sëy bi am, ñii ñu ngi woon ne sëy bi duma ci yàgg. Moo tax sëy bi di bëri souffrance te duñ mën a génne, dañuy dajale. Danga naan duma wax ndax bu ma ci génnee sama noon yi reetaan ma, dañ ñoo bëgg a reetaan. Mais aka maa xam lu heureuse ak lu souffrance.